Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum, bonjour ou même bonsoir, amis internautes Univers Info TV. Ça dépend juste de l'heure où vous regardez la vidéo. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal jàmm. Tey nag dañu ñëw doxantu si fii ba Ouest Foire, boutique bi nga xamante ne ku bëgg xeeñ lu neex fi ngay ñëw seet si suñu benn ndaanaan boo xamante ni fi mu ne nii mooy buzz, Khadim Temps. Moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom. Ah, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di commencé waxtaan bi. Salaamaaleykum Khadim.
Maaleykum salaam mon frère, maa ngi lay ziare, di leen béggee, di leen kontaane bu baax, di rafetlu seen teewaay fii ci bërëb bi, parce que yéen nag am naa yaakaar ni site bi daa xew de. Parce que sëñ Touba dëkk bi yëpp yéen la ñuy seetaan. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, di nuyu Sénégalais yëpp, waaw, di leen kontaane.
Naka sa Khadim? Khadim, ñu ngi lay delloo ziar bi bu baax a baax a baax. Commencé waxtaan bi rek si présentation, parce que am na ñàkkul ñoo xamante ne ñu ngi lay seetaan, xamuñu kan mooy Khadim Temps wala découvrir wuñ la personne de Khadim Temps. Occasion la tey nga wax ñu kan mooy Khadim Temps.
Waaw, Khadim Temps nag mooy doomu Géejawaay bi nga xamante ni 2016 laa dugg ci aar bi, génne woon benn morceau bu ñu naan Vundang Vundang. Waaw, mais avant loolu maa ngi doon tëgg ci sabar yi, di tëgg ci sabar yi ba Yàlla def ma way son boobu, di ci way sama jabar ji naan ami jéembe lu mu ma jaaral muuraan gën ma bàyyi yaay. Xam nga son bi génn def it, ñëpp bëgg ko, ma ne ci di góorgóorlu. Yàlla boole maag waa Ndobine Band, may ànd ak Momo Dieng, moom it di ko jàppale ba Yàlla def ma ne ci sama yëfi bopp. Mais ba tey maag Momo ñi ngi ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mi ngi fi war a ñëw léegi sax, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu.
Bala ñoo ñëw ci loolu nga xamante ni mooy sa carrière ak Momo Dieng ak yooyu noonu, dañuy ñëw juste rek ci sa jaar-jaar. Fan la Khadim juddoo, fan la yaroo, fan la màggee, ndax jàng na ak et cetera et cetera.
Ah, man nag mosuma jàng école. Non, mosuma jàng école. Mais nag Yàlla def na ni dama ay jamono ci ginnaaw Yàlla dafa defoon ma dem Xelkom ci Sëriñ Saliou. Waaw, dama yàgg bëgg sëñ Saliou nag. Ma dem Xelkom ca daara ja, def ko 7 at di liggéeyal sëriñ bi. Yàlla def ma ñibbisi, sama xel nekk ci aar bi, ay sabar. May tëgg ci sabar yi, den doon ànd ak ku tudd Abdou Ngom ak Amath, sama benn xarit. May ànd ak moom di tëgg sabar ba Abdou Ngom ber ma nag, jox ma sama yoonu bopp, may tëgg ci mariage yeeg xew yi. Mooy Géejawaay ga ma dëkk, sama feeve, sama seize, fa laa dëkk, foofu laa xam, fa laa miin.
Mais paradoxe dina am foofu Khadim, du moment où que yow ci sëriñ bi nga nekkoon, ku jógee ci sëriñ bi dañ daan gis day doon kilifa, day ñaanalaate wala mu yor liggéey. Yow nga jógee ci sëriñ bi dugg ci wàllum aar, loolu naka la la dikkee?
Waaw, parce que affaire yi moom bëgg-bëgg la rek, te Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci ki ko neex. Dama daan nekk ci àll bi sax, daan bay, ma bayee ba wàcc, yor ay gurtu di tëggantu ci biir àll bi, di tëggantu gurtu. Mais nag xel ko moom, ku nekk ci daara ji sëñ Saliou, lépp loo bëgg rek da lay wuy si, parce que sëriñ bi ñaan na fa loolu. Boo nekkee jaaykatu may ga sax, bàkki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, may ga ba na ca koñ ba bu ne yaa koy gën a siiw, day saf tam, yaay gën a siiw la ci may ga yi, parce que sëñ Saliou moo mel noonu. Ku fa nekk, lépp loo fa bëgg da nga koy am. Xoola donga yi jaar ci moom yëpp. Képp ku nekk ci li nga nekk, yaa ngi ciy avancé, Yàlla mi la ciy dimbali.
D'accord, loolu moo tax daal nga ñëw dugg ci art bi. Après bi nga ci duggee, amoo woon problème au sein de ta famille ak ñi nga xamante ne ñoom nga nekkaloon ci daara ji, ñu lay dénigrer, di la wax yenn affaires yi?
Non, daara ja gars yi maa ngi déggante ak ñoom ba tey, mais sama yaay nag ak sama papa mosuñu bëgg tëgg mi. Waaw, parce que sama yaay surtout Bu Kunta Njaasaan la. Bu doon góor fi na ni mooy xalifa. Dama daan tëggi ba ñëw, sama yaay jël sabar yi mbuur ko ngir bañ paa bi gis ko quoi. Ma mbuur sabar yi, ma muñ rek, ma xam ne loo muñ mu jeex, ma xam ne loo muñ rek day jeex.
Mais Khadim, dañu gis ni kuy dugg ci art bi nga am yenn turu kilifa yi, da ngay ut beneen tur adopté ko, mais yow tu maintiens toujours le nom de Khadim. Lan moo tax nga def choix boobu?
Parce que Serigne Bamba lañ ma tuddee. Li ma nekkee nii mënuma ci dara, Yàlla moo xool ki ko neex mu def ci moom li ko neex. Mais bu du dara, sëñ Bamba dama koo bëgg. Sama yaay tudd Maam Jaara, ma tudd Xaadim, am doom tuddee ko Serigne Saliou.
Mais temps bi foofu, temps bi mooy lan?
Waaw, temps bi nag sama benn xarit bu jigéen moo ma ko tuddee, bu ñuy wax bii bi naana Séeri Mbisaan, moo ma tuddee temps, mook Maaro Sarr. Un jour ñëw sama kër naan ana temps, sama yaay na leen kuy temps lu yàgg lu neex. Fekk boobu maa ngi doog a jógee Xelkom di nëbbu temps bi.
Ñoom ñu siiwal ma na temps léegi sama yaay ci bopp naan temps. Waaw, parce que man damaa xam lu neex te dama koo bëgg, parce que fa ma juddoo la muy Géejawaay. Ñun aar dafa des ci ñun, ñu bëgg aar nag, xam luy aar ba pare dañoo yàgg ci simbu yeeg mbappat yeeg lu ne dañ cee ne di ko tëgg. Kon c'est normal ñu xam lu neex, bëgg ko. Lu neex rek la ñu xam ñun, lu neex rek la ñu xam te moo ñu saf.
Lu tax nga bàyyi yeneen artistes yi ànd ak Momo Dieng di ko jàppale?
Parce que moom la ma Yàlla booleel.
Peut-être am na loo gis ci moom, lu tax nga bàyyi fi gars yi ànd.
Non, moom li muy def moom, macha Allah, moom moo kenn dàq ko way, dafa mën a way. Barke Sëñ Touba, dafa mën na way pire, mais nag Yàlla mooy boole te moom a boole ak moom.
Yàlla mooy boole te moo la boole ak moom. Amis internautes, je vous le rappelle, on est ici avec Khadim Temps Ouest Foire. Yéen a ngi koy seetaan à travers Univers Info TV. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag à cœur ouvert, les yeux dans les yeux, comme niñ ko faral di waxee, sans rien se cacher. Mais Khadim, dama seetlu ni bi nga commencé def sa carrière, début bi nekkoon na benn association bu mag, mais dañu jékki-jékki gis sa carrière ma ngi commencé di wàcc ndànk-ndànk. Xaw ma ba xam yow loolu yaa ngi ciy rendre compte, waaw wala déet? Lan moo la téye?
Man nag, wax dëgg fa Yàlla, bu may génne Fundang Fundang, dama ko génne mu def it, àdduna yëpp di ko dégg. Ma toogoon doon am lu may xaar, parce que àdduna bi fii dara jarul yàkkamti. Mais def naa leneen fi ne nii, te li ma defaat loolu fi ne nii, doo dugg TikTok wala Instagram wala feneen ak feneen te gisoo ko fa. Moo neex ñëpp fi ne nii, ndax yow sax di nga des fois nga ni noyolom, ndax ba nga ñëwee noyolom nga ma nuyoo.
Mais loolu dëgg la, mais ça n'a rien à voir ak question bi nga xamante ni moom laa la posé. Yow natt nga sa bopp bi nga temps yi nga nekkee woon sa digg doole ak jamono ji, am na lu changé quoi. Foofu laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Non, affaire yi changé woon na, mais instant bi moom fa mu ne woon mi ngi fa te da koy gën a romb, parce que maa ngi yu neex yu bari war a génn.
Parce que damaa dégg ni beneen jeune bi, beneen kii bi, may fàtte tur bi waaye Bastung. Dégg naa Bastung dafa ñëw yóbbu la retraite, di la xaw a rey. Non mais nu mu demee noonu? Lu tax ngay seetaan Bas di la dribbler noonu noonu?
Yéen da ngeen a doy waar, yéen ñii dama leen a ragal. Non, Bas sama xarit la, kooku moom sama gaayen la, sama xarit la, sama nit la, sama lépp la. Mais nañ liggéey rek, Yàlla baax na.
Mais yaa nangu nga ne fi mu ne nii dalaa ma ngi lay bëgg a rey, yóbbu na la retraite.
Déggoo li ma la wax de.
Mais xale bi loo génne mu suul ko. Mais di toj àddina fi mu ne nii.
Ah mais noonu la, parce que da cee toll rek, affaire yi moom noonu la rek. Man maa ngi ci, ñun ñëpp a ngi ci, mais nag affaire yi moom liggéey la rek. Ñun ñëpp nañ liggéey, parce que Yàlla waxul kenn dara, parce que gars yi ñëpp ñu ngi def lu neex, te nit ñi nag doful, lu neex rek leen bëgg.
Mais boo gisee Bass di def succès bii nii, yow nga toog sa ruq rek, qu'est-ce que ça te fait?
Kontaan laa ci def bu baax ak di ko féliciter chaque jour fu ma toll. Sama xol sedd ci, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañu. Képp ku dem ku ne rek, mën naa ni yow yaa dem bu dee ci bu dee fekk nga nekk nit.
Yéen ñaar ko gën a aay?
Man.
Ci ni ñuy fente, ni ñuy dégager.
Man maa gën a aay.
Mais pourtant moom la gars yi moo nekk au devant de la scène, yow nekk au devant de la scène.
C'est que yow nag da ngaa xaw a doy waar. Kooku sama xarit la, man ak moom amul ay aay ak ñàkk. Kooku
Aay moom mënul ñàkk, parce que football ma ngi nii, Messi mooy paye Chris topp see ñeneen ak ñeneen. Donc wàll bi nga xamante ni moom ngeen nekk, mais Bass moom tamit nañoo xamante dëgg.
Léegi yow, pourquoi ça nga ñëw rek dugg ci Bass? Parce que man am nañ fi ay mag. Am nañ fi ay mag yu fi nekk, ku ci mel ni Dame Sène, ku ci mel ni Papa Ndiaye Coppet, ku ci mel ni Seka, ku ci mel ni Salam Diallo. Ñoom tamit ñu ngi fi di liggéey.
Boo gisee ma laaj la loolu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ah, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Dame Sène rek keroog ña ngi ko daral Univers Info, fekk ko Thiès, muy doon nit ku baax. Mais dama gis ni yow ak Bass Thioung yéen a bokk génération, yéen a doorandoo, te ndorteel bi man fekkee naa lépp, yaa nekkoon au devant de la scène. Mais dañoo jékki-jékki ba si yàgg gis Bass def benn démarcation boo xamante ni kenn xamul fu mu ko jëlee, kenn mënu koo téye. Loolu moo tax ma lay laaj yéen ñaar ku mën.
Loolu nag dañ ko ci ñaanal mu gën a yokk, mais nag ñun ñu ngi liggéey.
Mais xam nga ni moo la mën.
Yow fi ne nii.
Dañuy waxtaan rek.
Non, dañuy waxtaan, mais xam nga lu may bañ? Sama mbokk yi nga xam ne ay artistes lañu, bëgguma kenn am problème ak man, parce que ñoom ñëpp samay xarit lañu. Ñoom ñëpp. Non, dina doon problème. Xam nga la moo tax? Des fois nga def émission juum, yow wax loo warul wax. Nit ñi jël la bind lu leen saf, def lu leen neex. Bu ko defee te am na ñoo xam ni bëgg nañ Bass Thioung, bëgg Khadim Temps, comprendre nga? Mën nga wax ci Bass lu ñàkk fayda, ñi la bëggoon bàyyi la, te Bass sama xarit la, maa ngi moom mi ngi rafet, yow mii doy nga waar, li mbaa jàmm la.
Man de fi mu ne nii ami internet, léegi yéen yéenay jugé.
Yéen ñaar yéenay jugé Bass Thioung ak Khadim Temps, kan moo gën a aay ak kan moo gën a nekk si temps jamono ji nii nii nii. Mais Khadim, am na loo xamante ni aussi tamit si seen carrière da ngeen ko si jànkonteel, que muy lu neex que muy lu naqari. Yow sa carrière, boo ñu si mënoon expliquer li la si gën a marqué, mu doon lu la métti trop, nga xamante ni boo toogee di ko xalaataat sax sa xol dina tooy, lan lay doon?
Sama carrière, ba Serigne Saliou génne àdduna moo ma gën a naqari ci sama àdduna. Sama sang bi, barke Alxuraan, loolu rek laay toog di xalaat, sama xol fees. Muy ba Serigne Saliou Mbacke di wàccee génne àdduna. Loolu moom loolu non, loolu mi ma fekk fii Dakar, mais looloo ma gën a naqari ci sama àdduna. Billaay walla, loolu kese moo ma metti sama àdduna, lu ma jàpp bokk, loolu moo ma metti.
D'accord, loolu moo la metti. Suñu sang bi, sa sang bi, ñu koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mais am na loo xamante ni aussi tamit neex na la, loo xamante ni sa carrière lii nii téye nga ko, nga xam ne yii laa ko liggéey wala nit defal na la ko, lan la?
Lii rek dama neex, ibi bitik toog di liggéey, lii dàq lépp. Lii rek lu ma neex la te dama ko doon rêvé ba Yàlla defal ma ko tey, xam nga. Waaw, loolu rek neex na. Ak tamit li ma gën a neex ci sama àdduna, li ma doon rêvé leneen muy am doom tuddee ko Serigne Saliou, te Yàlla defal na ma ko. Gudd fan, waaw, amin, allahumma amin.
Mais lan mooy projet yi?
Ah, projet yi nag ñu ngi ci. Xam nga dama am manager muy DJ Zega.
Ah, Zega mooy sa manager.
Zega mooy sama manager. Ñuy liggéey liggéey bu rafet man ak moom. Mu ciy jàpp, mi ngi may dooleel. Xam nga def nañ album mu génn, mais Zega dama ko, Zega moo ne ma album bi du génn. Ma ne ko lan moo tax père du génn? Mu ne parce que morceau yi, morceau buñ ci génn day def it. Loolu leer na ma. Kon nañuy génne par benn par benn, parce que taasukat soxlawul muy génne album.
Taasukat soxlawul muy génne album, mais mënoon ngeen a innové, ngeen génne album bi.
Mais parce que album bi dina ñëw, parce que le 30 affaire yi sottiwul. Mais ñi ngi liggéey.
Mais temps yi yaa ngi def bombu, ndekete sama grand moo nekk ci ginnaaw quoi. DJ Zeka moom ku mu téye moom di nga dem, loolu moom leer na ma. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla jubóole leen, carrière bi nice. Mais dañu gis dernièrement nga génne benn son bu bees. Loolu inspiration bi naka la la dikkee? Parce que TikTok foo dugg fekk ko fa.
Ah, parce que góor bu dul dara dafa war a dëgër, te góor ñi dañoo am jom. Xale yu jigéen ñi, ma bëgg ñu encourager, gu gën a encourager góor ñi ñoom ci seen bopp, parce que am na ñoo xam ne dañuy xeebaate, xeebaate bi dafa bëri ci réew mi.
Ah, son bi loolu lay wax.
Waaw, moo tax ma naan bul xeeb tailleur mbaa mécanicien mbaa tôlier mbaa soudeur, na dëgër këj. Comprendre nga? Parce que xeebaate bi dafa bëri ci réew mi. Loolu laa wax. Partie jigéen tamit maa ngi naan jigéen dafay nooy, di dem salon di capp safaar. Maanaam suñuy jamonoy maam, sunu maam yi dañ daan def crayon bu jam jam lañ daan def, jamu jam mu ñuul kukk. Mais loolu amatul léegi. Léegi xale yu jigéen ñi faaw ñu dem salon capp seen faar caba mi moom rek nayolom.
D'accord, da nga bëgg daal lépp di impec.
Maa bëgg lépp di cool.
Inspiration bi naka la la dikkee?
Waa.
Bind texte bi wala dañ la ko bindal?
Waaw, man nag maay bindal sama bopp texte. Waaw, maa ko bind, maa ko xalaat. Ma ànd ak sama benn rakk, sama ñaari rakk, ko jigéen ak ko góor, Fatim Sène ak Cheikh Mbacke. Cheikh Mbacke di dox di dox doxu jigéen di mbalak quoi. Man ko na dëgër rek, mu ne ki jëriñ. Ma tourné ci Fatim ne ko jigéen daa fay non ci kii ci kër gi di dem salon, mu def ko. Affaire bi cool, ma ne non, lii nag faaw ma dugal ko, waaw.
Ni ko Sénégalais yi accueillir, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, mais ça fait plaisir, lu neex la ci man, parce que nag am naa yaakaar ni it yombul génne morceau mu def bruit, àdduna ñëpp di xam morceau bi, loolu yombul. Kon nag dama ciy santaat Yàlla bu baax, gën a góorgóorlu, gën a liggéey rek.
Gën a liggéey, gën a góorgóorlu. Mais Khadim, seen milieu bi lan moo la ciy déranger? Lan moo xamante ni boo sañoon dootoo ko gis ci seen milieu bi? Lan ngeen di changer ak lan ngeen di yokk?
Li ma bëgg mooy ñun ñëpp ñu booloo bokk ndey ak baay, parce que àdduna amul solo. Booloo nañ ñun ñëpp, artistes yëpp bokk ndey ak baay.
Est-ce que du ngistal rek?
Waaw, foofu laay wax ak yow. Moo tax ma ni li ma gën a bëgg ci aar bi mooy artistes yëpp bokk ndey ak baay, ñëpp far bokk ndey ak baay, mu bañ a am tricher, mu dëggu, nekk loo xam ne nii mooy vérité, ñu dund ko ñun ñëpp. Parce que artiste mënoo ko nekk ba pare am xolu kiñaan, mënut nekk. Parce que artiste mooy ki nga xamante ni mooy bégal doomu aadama. Kon artiste warut soxor.
Seen génération, kan moo ci daa xaway?
Man.
Non, yow taasu ngay def wayo.
Way nga wax. Sama génération man, ku ci dàq way? Non, man moom Mais Wally Ballago. Wally ngi noonu. Barke démb de fii la ñëw jënd fi ay parfum yu bari Zega. Moog Zega ñoo ànd. Wally ñëw jënd fi ay parfum yu bari. Kenn du moom. Xam nga sama génération nag, man ñi ci gën a aay mënuma la koo wax, parce que gars yi ñoom ñëpp samay xarit la, ñëpp mën nañoo way, mais damaa bëgg Momo Dieng, dama koy déglu.
Momo Dieng daal moo lay daaneel.
Dama ko bëgg, dama koy déglu. Moog Wally Seck dama leen di déglu. Ak Pape Diouf dama koy déglu. Waaw.
Kan moo ci dàq taasu?
Taasukat yi ci ñan?
Ci sa génération.
Waaw, loolu moom li ngay laajte nii moom mënuma la cee wax dara, parce que loolu nekkul ni man maa koy wax. Yaa ngi may dégg? Ñii seetaan ñoo la ko mën a wax.
Yéen, yow yaag, par exemple, bu ma waxee yow yaag Dame Sène, lan moo leen différencier? Yaag Bass Thioung, lan moo leen différencier? Lan mooy tax ñu xàmmee ni kii nii lii la mënee, kee lee la mënee?
Xam nga Bass Thioung taasuwul, day fo. Xaadim Temps taasuwul, day fo. Dame Sène day taasu. Papa Ndiaye Coppet day taasu. Comprendre nga fi may waxee? Noonu la demee.
Yéen da ngeen di foo ci bit beeg yooyu noonu pour nit ñi di si mën a bouger.
Dañuy fo yee.
Mais yéen ñaar, lan moo tax dafa goo leen di yoo boobu ba tey?
Makan?
Yaag Bass.
Waaw, day am léegi. Dafa jotagul rek, mais léegi incha Allah day am.
Kay lan ngay xelal xale yu nga xamante ni dañu bëgg a dugg ci milieu taasu te xamuñu yoon bi ñuy jaar pour réussir si?
Waaw, di leen wax ni képp ku ci bëgg a dugg it mën nga cee dugg, mais boo ciy dugg na nga ci am fulla ak fayda, jox ñëpp cër, respecté ñëpp, bañ a yëg succès, bañ a aj affaire yi fu mu newul, parce que àdduna amul solo. Fii da ngay yëg succès, gis ku la ëpp succès toog. Kon na lépp ne fii rek, ñëpp nekk ay taalibe. Loolu moom ku ko def gëm naan di nga avancer ci aar.
Donc l'émission tire presque à sa fin. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi, remercier ñi nga xamante ni aussi ñu ngi lay jàppale.
Waaw, loolu am na solo. Di leen nuyu yéen avant tout, di leen béggee, parce que li ngeen di def am na solo te neex na nit ñi. Barke Sëñ Bamba, li ngeen def am na solo, neex na nit ñi. Di wax tamit di nuyu Zega sama manager, di nuyu Alga mon frère, di nuyu waa Rock Team Music bi nga xamante ni ñi ngi ànd man ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet.
Ah, Rock Team nga nekk.
Waaw, di nuyu Mbisaan série bii bi sama waa ji, kooku terrain la ma may barki démb te loolu noonu yombul. Mbisaan série bii bi ma koy nuyu bu baax di ko siyaare. Aline Sarr Planète sama xarit bi nga xamante ne man ak moom ñoo ne fii, ay ñoom Aatu, ay ñoom Awa Caam, di bëggee ñëpp ku lim da ngay juum. Basirou Faye sama xarit benn bakkan ki nga xamante ne bu naawee tey mën naaw muy bas borom téléphone yi, kooku kenn la ci man. Moom it maa ngi koy ñaanal, barki dem papaam dafa décédé Kaolack, demoon naa sax, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, Maam Jaara doo ko nuyu?
Maam Jaara.
Planète la bokk.
Ah, Maam Jaara ci planète la bokk. Maam Jaara sama xarit bi, kenn du moom. Mais nag yéen maa ngi leen di ñaanal télé bi jëm ca kanam a kanam, Univers Info. Ndax xam nga lu ko waral? Moo xew ci jamono, mooy feeling paaj, moo yëngal jamono, defar jamono, moom lañ leen xamee. Xoolal bu ngeen tëddee nelawal féete boo reef kaay koo seme koo semel ba mu neex la, doo fay dara, lekkal, naanal, yàqal, këppal ñamu mbaam. Mais consommation bi c'est gratuit, tu paies rien, ndax safut suukar te safut xorom, kaani kese la. Gis nga boo ci ëppalee am estomac. Stop, ca kaw ca kanam yéen.
Ah, mais loolu neex na. Khadim Temps li mu may Univers Info TV, loolu dafa nekk loo xamante ni dina sedd suñu xol trop ndax.
Sayib Ndiaye, Sayib Ndiaye sama xarit, ak sama benn tonton bu baax, tonton Ngaraaf, mu nekk Géejawaay, mook Sayib Ndiaye ak Mbisaan ak sama xarit bi. Gars yi daal ñi ngi liggéey liggéey, ñoom Biram ñi ngi liggéey liggéey bu rafet Géejawaay. Te nag Géejawaay benn bopp la. Li may wax nii da nga ma koy envoyé, parce que li may wax jàppale da nga leen di bëgg. Parce que ñoom ñi ngi jàpp sama carrière ak Aline Sarr Planète, ñoom ñi ngi may jàppale bu baax.
D'accord, loolu dina dugg.
Daa war a dugg de.
Amis internautes, c'était tout pour votre émission Cœur ouvert. Ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Khadim Temps, nekk ndaanaan bu kenn dootul naatable ndaanaanam. Ñuy remercier DJ Zeka ci li nga xamante ni moom la ñu facilité lii di toogaay bi, jotaay bi. DJ Zeka di sama grand, di sama xarit, ñu ngi koy remercier, di leen ñaanal Yàlla succès nag, parce que xam naa ni boo ko dégloo rek, incha Allahu rabbi, di nga dem. Amis internautes, je vous donne rendez-vous très bientôt ak beneen ndaanaan. Di remercier ki nga xamante ni mooy sama caméraman l'infatigable Amath Bey, di nuyu suñu stagiaire bu bees bi Khalifa Bey, ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci disponibilité am. Di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen ndaanaan. Mais balaa boobu dañ leen di ñaan Khadim, gars yi abonné wu ci chaîne bi, bës ci bouton bi ñu bind notification.
Nañ ci abonné.
Voilà.
Di leen abonné ci chaîne bi, parce que chaîne bi dafa xew.
Waaw, di jot information yi.
Di jot information yi Ba mu neex, parce que nee naa leen lu xew moom buux rek mu dem, te yéen da ngeen xew, kenn mënu ci dara par force. Man moom maa ngi bësi léegi, bës naa bu yàgg sax, mais damay bësaat woo ñu bës.
Jeex na, ami internaute, c'était le phénomène Khadim Temps, c'est un phénomène artiste la, macha Allah. Ami internaute, c'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow. Man maa fi jaaroon indil leen li nga xamante ni mooy émission bi ngeen tàmmul seen bopp, mooy Cœur ouvert. Di leen jox rendez-vous très prochainement ak beneen daanaan. Peace and love.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.